يا الله يا من لا إله غيره، يا من يجيئني دواما خيره. يا الله يا من لا إله غيره، يا من يجيئني دواما خيره، صل وسلم سرمدا يا رحمن على الذي به تجيب الأزمان، سيدنا محمد والآل، ولستجب بجاه سؤالي. أنت الرحيم الملك القدوس، لك علي الشكر والتقديس. أنت السلام المؤمن المهيمن، أدعو بها وإنني أهيمن. أنت العزيز رب والجبار، لك علي الحمد والكبار. يا متكبرا له تكبر، خالق يا بارئ يا مصور، غفار يا قهار يا وهاب، يا من له التفسير والإرهاب، رزاق يا فتاح يا عليم، يا خير من يهوي له المظلوم، قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا خير مجيب يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا خير مجيب دعي يا حكم يا عدل لطيف يا خبير عليم يا عظيم إنك الغفور شكور يا علي يا كبير، لك علي شكر وتكبير. حفيظ يا مقيت يا حسيب، جليل يا كريم يا رقيب، مجيب يا واسع يا حكيم، يا من له التعمير والتحكيم. أنت الودود والمجيد الباسط، إلى ثناك ساقني البوائس. أنت السيد الحق والوكيل، مني إليك أبدا التوكيل. أنت القوي والمتين والولي، يا من إليه سرمدا تحولي. أنت الحميد ربي أنت المحصي، أنت الذي ثناؤه لا أحصي. مبدع يا معيد محيي يا مميت، أنت الذي تحيي البرايا وتميت. يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا مطلوب عبد هديا، واحد يا صمد يا قادر يا من كونه رب البرايا دريا. أنت الذي ندعوك بالمقتدر وبالمقدم وبالمؤخر، أول يا آخر أنت الظاهر، الباطن الذي له المظاهر، وإنك الوالي الذي توالي والمتعالي المصلح الأهوال. يا بر يا تواب يا منتقم، كونك لي حسبي فلا أنتقم، وإنك العفو والرؤوف. يا خير من له التجا المجد، يا مالك الملك الذي مراني لديه ذا الجلال والإكرام.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julli di fi tey yëpp, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi leen nuyu bu baax te di leen siyaare, tey jiital suñu beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di sant bu baax ak a gërëm Yàlla mi nga xam ne moo ñu may ak fekke diirub weeru koor gi ñu nekkoon, muy saru Ramadan, di weeru màgg wu tedd. Ay mbokki taalibe daan fi nekk di yëngu ci ab liggéey bu leen Yàlla boole, muy communication bi nga xam ne mooy communication bu section Touba te njiitul Bada Diop. Dimanche yi nga xam ne moo nekk ci biir weeru koor gépp ak ajjuma yi doon nañ ko amal fii ci kër Serigne Mbacké Lo mu Cerno, di tàggataat sunu jëmm yi, waaye di tàggataat mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon liggéey bi, di fàttaliku ak nafar. Kon bu ko defee dañuy sant bu baax tey gërëm, waaye nag sant geet ñu ngi siy jiital jëwriñ ji nga xam ne moo jiite communication bii moo ne bu nekk section Touba, muy Serigne Bada Diop ak i adjoint ku demee ne mbokkum taali mii di wax ak mbokkum taalibe mii di wax ak yéen, Balla Ndiaye, Baye Modou Tall, Serigne Cheikh Gueye Mourid ak Soxna Ndeye Fatma Ñaan, ñoom ñoo jiite liggéey bi. Waaye nag it sant gi dañ koy jël di ko jibal si mbooleem commission bi, waaye mbooleem membre yi nga xam ne bokk nañ communication. Waaye cant ge dañ koy jël di ko jibal si Serigne Bada Diop mi nga xam ne moo jiite communication bi. Te liy sabab bi mooy bi mu ñëwee jiite liggéey bi dasee am ak yaatal bu baax a baax a baax. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ay adjoint dañoo yaatal bu baax. Day am loo xam ne sax moom moo ko war a def, waaye kenn ku ne dafa am lu mu la partagé, nga xam ne moom day coordonné rek. Kon nag loolu ñoo ngi koy ñaanal bu baax fan wu gudd lool tànd ak wér ak mbooleem ñi mbokkal liggéey bi ñëpp, ndax gis na ne liggéey bi yaatu na lool, te wax dëgg Yàlla li tax mu yaatu moom moo ko yaatal, ndaxte mbir boo ko jiitee doo xatal, te ndax yoon wi bu baaxuwut xatal, moom nag wax dëgg Yàlla xatalut. Kon ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Mbokk yi nga xam ne nag ñoom ñooy communication yi, ñoom ñoo am mbégte ak cofeel, ñoo am mbégte ak cofeel ne lii dañ koy fas yéenee décorer Serigne Bada Diop. Lii nag moom wax dëgg Yàlla xam naa ne wax dëgg Yàlla moom moo ko yeyoo daal, ndax liggéey na liggéey boo xam ne si biir commission bi wax dëgg Yàlla kenn amul ak fayam. Kon nag ñun ñii di wax sax wax dëgg Yàlla lott nañ si wax ji, ndax wax dëgg Yàlla yaatal na liggéey bi. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd lool te ànd ak wér, moo xam li mu bëgg si liggéey bi sunu borom defanal kattanal ko ci barkeb Serigne Touba. Jërë ngeen jëfati.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala muhammadin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci ku nekk ci turam ak santam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kaddu yi nag, kaddu yi xam naa kaddu cant lay doon, comme ni ko sëñ Balla waxee rek. Lii nii ñu defal sëñ Bada, luy wane la ak luy wane ak cofeel gu nekk ci xol la gu mënta woon a génnee. Moo tax xam naa ñu màndargaale ko loolu rek, waaye ëpp na loolu, ndax ñun ñi di nekk ay ndaw, biñ ñëwee ci liggéey bi fi leen ko fekk, bu ñuy dem tamit fi leen koy bàyyi. Saa bu ñu ñëw fi leen koy fekk, bu ñuy dem tamit fi leen koy ba. Bu ñu ñëw moo ñuy tertu, bu ñuy dem moom moo ñuy gunge. Kon xam nañ bu lu bare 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 ci sëñ Bada, ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu wilaay bi. Kon dañ koy ñaanal rek ci barkeb Sëñ Tuubaa mu suñu boom gën ko dolli kattan, gën ko dolli wér. Waaye dañ ne liggéeyu kenn nit, liggéeyu mbooloo moo ko dàq. Bada li muy def lépp, bu mbooloo mi nekkoon ci ginnaawam xataloon ko, du ko mën a def. Kon ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, te di wax ne liggéey bi moom noonu la. Liggéey bi Sëñ Tuubaa Kenn kenn wut cee tax wut sa nangu morom ëppale ko ci. Waaw, damay liggéey Sëñ Tuubaa ba samay morom raw ma. Sëñ Abdou Khadir nee na loolu kenn du ko dégg mukk ci àddina. Kon nan gën a takkaat laxasaay ci wàllu wu nit mën a nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, mu gën koo fonk, rawatina liggéey Sëñ Cheikh bi nga xamante ni moom moo ñu ko jox. Nañ nag gisuma benn yoon gën a gaaw yoon wi nii ci àgg nit ci Yàlla. Kon gën koo fonk la ñuy wax, gën koo ñoŋal, gën koo def yitte. Kon nañ ci gën a góorgóorlu, nga xam ne pàcc bi ñu yor muy communication ci lépp nag, parler beeg écrit bi, technique bi, jamono moo ko soxla. Ala kulli àlli lépp nit di def mënta ñàkk communication pour nga boo bëggee sa mbir siiw, sa mbir ñoŋ. Kon ñi ngi daaneel kàddu gi foofu di wax ne sant nañ bu baax a baax a baax ci mbokk gin bokk ak yéen mbooloo liggéey bi. Kon ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al abari billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana. Barke Sëñ Tuubaa.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy sant bu baax ci teew gi nga xam ne teew nañu ko fii, muy bërëb boo xam ne itam jàpp naa ni sunu teewaay xaw na fee ràññeeku ngir ni suñu ay diggante ak ñi ñu fi fekk, suñuy diggante ak suñuy bokki pas-pas yi nga xam ni danoo bokk loo xam ni kenn mënu koo jël bàyyi sa morom, te muy liggéey bi Yàlla. Yàlla itam dogal xëy na suñuy nekkin bokkut, ñu nekk ci ay warab yu wuute, waaye bëgg-bëgg yi bokk, pas-pas yi itam di benn, ba tax xëy na su ma ñëwee rek du am genn gu wuute gu mu am sama nekk fii ak sama nekk tey. Loolu itam liggéey la boo xam ne Serigne Cheikh moo ko waajee ci ñun, ba tax fu ñu mën di dem rek noonu lay demee. Lii nag wax dëgg Yàlla day lu sedd suñu xol, ni mu sedd ci xolu Bada day mel ni noonu ngeen ko defal, tey jàpp naa ni sax noonu ngeen ko defal, ndax liggéey la boo xam ni kenn ku ci nekk yaa ngi jéem ci bés bu ne ci gën a ñoŋal sa pas-pas, ci gën a itam sori sa alliwo. Ñi nga xam ni itam noonu lañ ko seqal muy commission bi, waa commission bi yëpp, kenn ku ci nekk gis sa yitte ju kawe ji nga xam ni ndaw ñi am nañ ko ci liggéey bi. Kenn ku ci nekk saa boo xëyee yaa ngi jéem ci noo gën a amee yokkute ci liggéey bi. Loolu nag wax dëgg Yàlla ñu ciy sant Bada bu baax ci jàppandal gi, ci taxawaay bi, waaye itam ci yaatal gi comme ni ngeen ko waxee, ndax liggéey la boo xam ni xëy na am na nu mu doxee rek, bu yaatuwut nit ñi duñ ci gis seeni bopp ba tax ñu mën a nii mu mel mu mel ko. Wax dëgg Yàlla daan nañ fi teew ci ay jotaay tàggatu, daan fi fekk itam lu mucc ayib, noonu dañ fi daan jàngi. Jàpp naa ni Bada itam ñi ngi bëgg a yàgg ci commission bi, maag moom ak ñeneen ñoo xam ne ñi mën naa ne fi laa leen fekk, waaye boobu ba tey itam andin wu rafet ak itam bokk lu nu bëgg moo tax saa su ne suñu jaxasoo di gën a jëm kanam. Loolu yi li ko waral loolu la. Ñuy sant bu baax tey ci xam ni li nekk ci kanam moo ëpp doole. Yàlla na nu Yàlla sàmmal suñuy pas-pas ba yéene yi yëpp àgg, ndax lii nii du yéene ji, suñu yéene ëpp na lii. Suñu yéene ci liggéey bi ak lii ñu féetale muy bànqaas bi nga xam ni moom la ñu yor, liñ ci xalaat ak liñ ci nësër ak liñ ci bëgg, jàpp naa ni diirub 2 at dina amuk soppiku bu baax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di wax wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem waa membre communication yi ma fi fekk yëpp ca ñu doon defal jataay bii tey, muy jataayu tiraanga, di jataayu bànneex, di jataay boo xam ni kenn ku ci ne ci yéen dutu ko fàtte, du ko fàtte ci jëf ji, du ko fàtte ci mbégte mi, waaye du ko fàtte ci tuyaaba ji nga xam ne suñu borom dencal na ko ngir bis bi ak waxtu wi ñu ko defee moo ko laaj. May sant itam bu baax ci fekke gi ma ko fekke, Yàlla moo ma ko dimbalee, baaxe ma ko, ma fekke ko, mën a dund ci yiw woowu, ndax ñaari jullit yu daje Saafaxante mbégte mañ cay juddoo seen biir, Yàlla da koy ful. Ku ca yem bég ca, Yàlla may la ci aw yiw. Ba fu mbooloo ma ci yem mën a toll rek, fuñ mën a toll rek, ku ca bég rek Yàlla ful ko yiw woowu. Kon suñ borom dogal na may sant loolu Yàlla, di ci sant sëñ Bada mi nga xam ni mooy kilifa jataay bii, ak sëñ Balla Ndiaye mi nga xam ni moom ci coobareem laa fi teewe, ndax bañ jullee takkusaan ba léegi mu di ma woo, di ma ko soññi. Waaye ma ñëw fekk fi loo xam ne itam munu loolu rek jaroon na ma teew fi, ndax Bada ci man la bokk. Yàlla moo dogal, Yàlla boole ñu yu baree bare bari, ñu bokk benn daayira ci biir section Touba. Yàlla dogal muy jàmbaar, njëkkewu ko ci communication. Am na benn journal bu ñu daan génne ci organisation Màggal Touba. Ku xam journal yooyu ñu daan génne, boo xoolee journal bi ba au niveau national, Bada rek ngay gis journal boobu. Moom rek moom lañ ci filmé woon, mu génne ko, mu yonu ci benn bool, amoon ci activité bu figuré woon ci titre journal boobu. Bi Yàlla dogalee itam mu gis ni daa waral joyal ab liggéeyam jëmee ko ci beneen bànqaas. Bi muy engagé wu ca Naylu Maram di laaj commission communication, ka ko yoroon jàppoon nañu kenn waru ko mën a wutu. Booba ki yoroon communication ca Naylu Maram jàppoon nañ ni kenn wërta mën a wuutu kooko ci communication. Ca bi muy taxaw ni bëgg na maa yor communication bi, ñëpp dañoo waaru, mais biñ ko ko joxee xam nañ ni indi na ci amélioration, yóbbu na ko foo xam ni kenn mënu ko nattable. Muy ko am engagement itam ci ay décision yoo xam te bii ni da koy jël ci lépp loo xam ne Yàlla dogal na mooy li mu gëm ni jàpp ne mooy doxal liggéey bi. Faale wu ci Mori may président ba, faale wu ci keneen, faale wu ci keneen. Bu jàppee ne lii mooy doxal communication Naylu Maram, engagement yi ñu ciy jël da koy jël ba mat. Ba tax na mu yóbbu ko itam fu kawe foo xam ni au niveau Naylu Maram boo leen di xool nii da nga yaakaar ni sax dañoo yor lu dul jeex, mais fexe ba déggante bi ñuy déggante suñu ba nga xamante bii ni ci benn heure ci la li war a xew ñëpp di ko yëgandoo ci heure. Loolu engagement am la, taxawaayam la, ca fexe na ba itam lépp lu war a génn ñu di ko génne, lu wërta génn ñu di ko bàyyi ci biir. Te loolu itam taxawaayam la, engagement am la. Loolu moo ko indi itam ba ci comité directeur bii. Jataay bi li ma ci gën a neex mooy ay ndaw yu boole seen bopp ba mel ni jenn jëmm lañ. Te loolu mooy yóbbu fédération bi fañ ko bëgg a yóbbu. Mooy nit ñi am na beneen dimension bu ñu nekk léegi. Kon communication bi nga xamante bi ni moom mooy xemmemteef mi, moom la nit ñëpp suivre, mooy tax mu mën a ubbi liggéey bi, moo mën a jàngale liggéey bi. Nañ leen dooleel ngir liggéey bi gën a yokk. Maa ngi jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di sant bu baax mbokk yi. Xam naa ne man moom damaa xamul lu ma war a wax sax, ndax man li ma war a wax daal laa xamut, ndax maanaam liñ programme woon ak ni mujj demee man daa xaw a jaxasoo ci man daal. Waaw, ndax xam naa ne xëy na nag bu dee lii moom man lii moom lu ma jaaxal la daal, ndax daal man daal xamuma fu mu jógee daal ak lu tax ñu def ko. Waaw, man daal loolu moo ma jaaxal, ndax daal damay ragal sax mu xaw a yàq sax dara ci li may def, ndax damay ragal gis ci sama bopp wala ma jàpp ne xëy na li ma war maa ngi koy def, te man leer na ma ne li ma war defuma ko. Ndax bu dee taxawaay yi nu am ngir sonn ci suñu bopp ak liggéey bi, loolu li ñu am jafe-jafe mooy taxawaay yi nga xam ne moom lañ war a am ci suñu biir, ndax loolu maanaam lu normal la daal, ndax gannaaw ay membre lañ ci biir te ñu tànnoon ñu xamal ñu li nga xam ne moom la ñu xam. Kon force la daal pour ñu tasaarewaat xam-xam bi, donte bëriwul, waaye liñ xamakus néew dafa jaadu daal. Waaw, li doonoon kiimaan mooy ñu dem jàngi feneen ba am yeneen diplôme ñëw ne dañ koy def te Yàlla tax. Xëy na loolu mën naa nuru kiimaan, waaye bu fekkente ne li ñuy tarif yi ak li ñu fiy wax mooy li ñu fi jàngoon, kon jàpp naa ne loolu li normal rek la daal. Waaw, beneen bi ci desit yittewoo gi moom mooy dañoo bëgg nit ñi Kenn ku ci nekk rek gis boppam ci liggéey bi. Toujours li nekk ci suñu xel ak suñu xalaat rek mooy bu nu sañoon li nekk ci ñun, mu néew mu bari, ñu séddoo ko ak ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal liggéey bi. Te loolu mooy ndamul fédération bi. Fédération bi loolu rek lañ ko mën a njukkale. Waaw, ak moyens yi nga xam ne moom lañ am ñu jàpp ci. Loolu rek mooy taxawaay. Ndajem tey mi tamit ab xalaat la woon rek bu jóge woon ci yenn membres yi, ndax durant koor gi ñu ngi doon def formation yi comme ni ñu ko waxee. Ñu gisoon ne dernier jour bi nañ ko daje rek yendu ba ngoon ñu defar ndogu. Ñu xalaatoon ko rek, ñu ne mën naa nekk, ndax lépp rek day tax suñu diggante gën a doon benn daal, gën a jaxasoo. Waaw, loolu rek mooy objectif bi, waaye amuñ ci woon benn xalaat. Xëy na lii ngeen ci dolliwaat nag moom mooy li ma ci jaaxal. Te it jàpp naa ne jëru ko woon, ndax kuy def li nga war a def moom jàpp naa ne jërul ñu lay sant wala di la ci jaajëfal. Waaw, waaye man moom sant naa ci bu baax nag, sant naa ci bu baax, ndax xëy na ñi ko def xëy na am na lu tax ñu def ko, wala am na raison yoo xam ne boo leen laajoon mën naa am ñu teg ko. Waaye man dama jàpp ne xëy na ñoom ñoo baax rek, wala ñoom ñoo gis ne lii lu rafet la ñu def. Bi ci des it mooy taxawaay bi ci liggéey bi, ñu gën koo góorgóorlu, gën cee bàyyi xel rek, xam ne luñ ci indi rek, luñ ci dolli ak doxalin wuñ ci teg lépp rek ngir bëgg ñu gën a jekku liggéey bi la. Waaw, daje yi ñu woote lu mu bari bari ak lu mën a xew, loolu kese la, bëgg ñu jekku liggéey bi képp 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 képp, loolu la. Waaye lépp rek li jubluwaay bi mooy loolu ma wax rek. Waaw, di sant bu baax nag mbokk yi nga xam ne xëy na ñoo ñëw teewee jataay bi, sëñ Mori di sama président, sama jëwriñ, ak sëñ Pape Birima Male ak Balla Ndoye mi nga xam ne moom Taïf la jóge, wala réew sëñ Mori Gueye Male, ñu ngi koy sant bu baax. Maa ngi sant ñëpp nag, wax dëgg Yàlla. Maa ngi sant bu baax, sant naa leen bu baax daal. Bu ngeen noppee nag lii moom bëgg naa ngeen wax ma ci xalaatu kan la jóge woon, loolu am nañ maa moom problème. Ndax daal doy na daal, doy na waar daal.
Nga liir lii rek.
Te fi ñu ko jaarale rek moom mooy li si garaaw sëñ bi. Baax na, maa ngi jéglu bu baax, asalaamaaleykum.
وكل ما يسوء قلبي يا من يجيئني هنا منافع وفي غد بفضله.